Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Defe naa ñun ñëpp ñu ñëw gisandoo vidéo bi nga xamante ni moom mooy circuler, benn waaye di ci wax. Xam naa ñu tegal leen ko suñu paree def ci ay jàngat, boole ci waat ci yeneen i vidéo. Barakallahu fikum.
Man Chérif Aïdara giñ naa ci kaamil alquran bi, Cheikhul Khadim moo ma feeñu, mu ngi ànd ak waa ahlu badri. Mu ne képp ku wax allahumma salli ala sayyidina muhammadil nabiyil ummi 11 fois, sa yaram araamal na safara, Yàlla day effacer say bàkkaat yépp. Mu ne mën naa ko wax Sénégalais yi yépp ñu def ko, murit yi, tijaan yi, xaadir yi, laayeen yi, ñépp ñu def ko. Képp ku ko def sa yaram araamal na safara. Képp ku dem màggali Tuuba sa yaram araamal na safara. Moom Cheikhul Khadim képp ku ko
Mbokk yi, def naa ñun ñëpp ñun ñoo ko déglandoo. Waa ji nee na sëriñ bi moom moo ko feeñu, moom ak waa Badar, moom ak waa Badar, ne képp koo xamante ni wax nga salaatu boobu noonu 11 fois da ngay dugg àjjana, sa yaram araamal na safara. Naka noonu tam mu ne képp ku dem màggali sa yaram araamal na safara. Ndax diine foofu lañ koy jëlee? Man loolu laay laaj sénégalais yi, ndax diine léegi ci ay gént nit lañ koy jëlee? Diine kenn du ko jëlee foofu. Diine wax yu la, ci borom bi lay jóge, mu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diine fi ñu koy jëlee moom mooy Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Su fekkoon ne diine fu nekk lañ koy jëlee, ni kon diine yi day bari. Mais Yàlla dafa wax ne inna diina inda Allahi l islam. Mu ne diine fa Yàlla bi mu reconnaître moom mooy islam. Beneen bi mu ne wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Mu ne képp koo xamante dangaa diine woo leneen lu dul islam, Yàlla neen duñ la ko nangul, te keroog yowmal xiyaam da ngay perte. Te diine l'islam ci Yàlla subhaanahu wa taala la jóge. Gis nga lii nii dafa nekk bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Xam nga kii dèjà day wax lu dul dëgg, waaye mi ngi bokkaale Yàlla. Li tax ma wax loolu moom mooy que ne Yàlla moom moo wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah. Moo ndax da ngeen am ñoo xamante ne da ngeen may bokkaaleel, ñu leen di yoonalal ci diine gi loo xamante ni Yàlla joxewu ci ndigal, Yàlla yoonalu ko. Exemple, moom dafay ñëw di yoonalal nit ñi ci diine loo xamante ni Yàlla yoonalu ko. Fan la Yàlla waxee ne ku màggali da ngay texe? Fan la Yàlla waxee ne ku wax salaatu ala nabi 11 fois bii nii da ngay texe ci sa sababu sa gént? Yàlla waxu ko fenn. Kon yow yaa ngi jël place yu Yàlla di ko teg sa bopp, parce que Yàlla moom moo war a wax ne lii am na tiyaaba, lii day texeloo nit, lii ku ko def dem safara, lii ku ko bàyyi dem àjjana, wala ku ko def dem àjjana ak yu demee noonu. Loolu Yàlla dong moom moo ci am ndigal, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo xam mu nekk alquran wala mu nekk sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xadis. Ci nga war a mën a sukkandiku ba ne lii ne boo ko defee de yonent bi nee na da ngay dugg àjjana, wala Yàlla neen da ngay dugg àjjana. Kon loolu ay caaxaan la. Rawatina nag lim ci tudd nga xamante ni bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata ci ay xare la gañe? Lu mel ni xare Badar waxoon nañ ko fi, lu mel ni Yàlla wàcce ci moom alquranul karim nga xamante ne mu nekk mbir mu rëy bu màgg. Waxu Yàlla subhanahu wa taala amul dara lu ko gën a màgg. Yàlla wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta taxaw mukk ne koo xamante ne da ngaa mokkal alquran sax sa yaram araamal na safara, wala koo xamante ni gis nga ma sa yaram araamal na safara ak yu demee noonu, wala ku ñëw Màkka sa yaram araamal na safara ak yu demee noonu. Loolu amul, li waxi caaxaan la. Mais nag Sénégal moom mi ngi noonu, fu nekk la ñuy jëlee seen diine. Lii nag ñi ngi ko royee ci yeneen sufiyanke yi rek, yeneen sufiyanke yi comme ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane, moom tamit loolu la wax, dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko feeñu jox ko salaatul fatih, ba pare mu wax ci ay ngëneel yu bare bare bare, mu ne day wecci lu tolloog ñaata ci ay kaamilu alquran ne boo waxee salaatul fatih ak yu demee noonu. Ba pare mu indiwaat ay jawharatul kamal nga xamante ne loolu dafa wax ne képp koo xamante ni Da nga koy def, da nga ko war a def ci jàpp, ci jàpp. Boo koy jàng da ngay jàpp, doo tiim, ndax boo tiimee baaxul, boo tiimee baaxul. Te loolu moo lay won ne jógewul ci Yàlla, jógewul ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax nit ki li gën a foor moom mooy julli, te boo amee ngant mën ngaa tiim. Alxuraan moom moo gën a foor, te boo amee ngant mën ngaa tiim. Kon yooyu noonu ñoom ñi ngi ko doonee ci seen magu sufiyanke yi rek. Ay waxi kasaw kasaw la. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Gis nga réer, seytaane da lay fowe, da ngay gént, da ngay gént seytaane digal la benn mbir, nga jàpp ne Yàlla moom moo la ko sant, fekk ne yow seytaane moom moo la bëgg sànk, moom moo la gën a bëgg nuur ci ay bàkkaar. Te waa ji boo ko xoolee rek nga xam ne kii nii wérut. Boo ko xoolee visage am, xam nga nit, olof dafay wax naan dof loo ko faj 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 mu bàyyi ci ay sekal, ay jeexantal, ay jeexantal. Waaye kii nii moom ku am ay jinne la. Ku ko xool ak xoolinam bii nii di nga xam ne kii nii dafa am ay jinne, ndax ay seytaane donc ñoom ñoo lay digal lii nii. Yàlla mi ngi koy wax wa zayyana lahum seytaanu amalahum, seytaane moom moo leen taaral seen jëf yi. Mi ngoog. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.